Yow Soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow Soxna Jaara yaa jara way am nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre TN5 TV, ñoo ngi ci Poroxaan ba léegi toog ak sëriñ Cheikh Bousso moom mi nga xam ne moo yor jumaay Poroxaan ji, moo ci imam bi. Ñu fekk ko fii ci këram, fas yéene seq ak moom ay jataay yu am solo ci ay laaj yoo xam ne fas yéene jëmale ci soxna si ak sababu Poroxaan ci jumaa jeeg yëpp, moom mi nga xam dana xam taarix bi. Bisimilah sëriñ bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di leen delloo ay ab siyaar, di leen delloo ay cant, di leen delloo ay ngërëm, di am mbégte itam ci seq ak yéen jataay bi ci barab bu sell bi nga xam ne mooy barab bu Maam Jaara. Di ñaan Yàlla itam Yàlla baaxeenu lu mu gàtt gàtt ak lu mu néew, li ñu fi wax Yàlla na dëppook dëgg te Yàlla na doon itam lu ñu xam. Jataay bi xat na ndax xam ngeen ne yitte yi bari na fi mu ne, màggal gi xat na, waaye suñu kem kàttan dañ ko góorgóorlu rek. Di ñaan Yàlla itam Yàlla gàgganti ñu ci lépp daal ci baaxu Sëriñ Tuubaa.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñi suivre, ñoo ngi ànd rek ci kër Sëriñ Cheikh Bousso, ngay fas yéene laaj rek dëkk bi màggal gi kañ lañ ko njëkk a woote.
Waaw, màggal gi Sëriñ Bachirou mi ngi ko njëkk a woote ci 1952. Am na ñu wax it ne 1953 la. 52 ji nag siiw na lool moom. Am na ñu wax ne itam 53 la. Ci la ko Cheikh Mouhamadoul Bachir njëkk a tàmbalee woote fii ci Poroxaan. Daana doon sax bisu Kazu Rajab. Waaye léegi bi ñu demee nag ba xat-xat yi bari ak àll bi daanaka noor la seeni man-man di gën a manu ci nawet. Ci la ko Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Bachiru tàmbali nag di ko jàpp ci waxtu woo xam ne bii nit ñi seen xat-xati nawet dana wàññiku, seenum koom it dana gën a jàppandi daal, ngir mu gën a doon ak jàppandal ci ñëpp daal. Booba itam dëkk bi bu nawetee xam nga melagu doon nii. Daanaka nit ñi duñ mën a am fu ñu nekk bu dee nawet. Ngir defal ak yéwénal nit ñi ak jàppandal. Moo taxoon ñu tuxaloon dat boobu. Xam ne Maam Jaara bis buñ ko wooteel rek baax na. Ñuy xool foo xam ne fii dana yaatu ci ñëpp. Ngir ku ne mën koo teewe, ku ne mën cee gën a jariñu bu baax daal. Waaw, loolu moo tax léegi ñu di ko indi di ko jàpp ci waxtu yi nga xam ne dana fekk waxtu traite jot. Nit ñi ñi nekk ci àll bi man dara, ñi nekk ci biti itam am waxtu mën a ñëw te nawet bi du leen gàllankoor dara, du leen gàllankoor daal. Waaw.
Barab bi it mën nañu bëgg nañoo xam man at lañ ko yeesal ak yooyu.
Yeesal barab Maam Jaara. Maam Jaara Sëriñ Tuubaa moo daan yable ñu di fi ñëw. Loolu yàgg na, sëriñ bi moo fi daan yabal nit ñi ñu di fi ñëw, ñu di fi siyaare si. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo daan yabal nit ñi ñu di fi ñëw di fi siyaare. Kon biñ tàmbalee siyaare Maam Jaara yàgg na, sëriñ bi moo fi daan yable. Waaw, moo fi daan yable. Lañ fi njëkk a def it moo digaloon ña ko fi doon def ñu def ko fi. Te lañ ko waroon a sange barab bi ak def ci lu mel ne ab néegub ñax wala ab jànk ak mbaar moo xam ne mii ñi ku ñëw di siyaar da nga fa mën a toog, boo fa bëggee jàng alxuraan mën ko def, boo fa bëggee tudd xeet tudd Yàlla boo fa bëggee def mën koo def. Waaw, lu baax loo fa bëgg ma def man faa def sab siyaar daal. Loolu sëñ bi moo ko fi njëkk a digle, moo ko fi njëkk a def. Ginnaaw bi ñu di ko yeesal muy ànd ak jamono, Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Bachir moo ko yeesalaat. Sëriñ Muntaxa moo ko mujj yeesalaat ci yeesal gi ñu nekk. Waaw, yeesal gu mujj gi moom taxul mu yàgg. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy 1983 ci lu gën a jege yeesalaat nañ ko. At yi ñu wees ci jamono yi 2005 itam yeesalaat nañ ko. Waaw, mooy yeesal bi fi nekk. Waaw, bu mujj bi fi nekk. Waaw.
Jërë ngeen jëf. Ba léegi kon ñoo ngi toog ak Serigne Cheikh Bousso imam moom mi nga xam ne moo yor jumaay Poroxaan di jiite ci jumaa ji. Ñu ñëwoon fii ci Poroxaan seet si ko, seq ak moom ay jataay. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi suivre TN5 TV direct, ba léegi dañuy continuer ci jataay bi. Xam naa xam na lool te it kilifa la, waaye nag dañoo am yéene rek mu leeralal ñi nga xam ne ñoo ay ndaw. Bëgg nañoo ñëw fii siyaare si, waaye ñi ci bëri dañoo maanaam riir mi da leen yëkkati, waaye xamuñu dëgg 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 Poroxaan.
Waaw, maanaam niñ Poroxaan di moom barab la boo xam ne bi daa bokk ci barab yi suñu borom barkeel, ndax Ci mu baaxee mu tëdd ci suuf si. Barab yi moom, suuf yi moom, li leen wutale ak li leen li liñ gën a teddantee mooy ña suñ borom baaxee ñu dëkke suuf soosee ak ña di ko dundal, ak ña Yàlla baaxee itam ñu tëdd ci suuf soosee. Waaw, barab bu la ëpp ay nit ñu baax moo la gën, moo la gën a sell, ndax barab boobu mooy gën a doon barabu suñu borom. Waaw, fii nag suuf si fi la moom la Yàlla baaxee Maam Jaara di fi noppaloo. Kon barab bi tedd na moom, doonatul lu ñuy wax kenn, ndax kenn ku ne yaa fi indi sa bopp. Boo fi ñëwee itam li nga fi wut si, yaay tegal sa bopp, yaay tegal sa bët ca la nga doon wut, loolu moo lay indiwaat. Kenn ku ñu fiy soññ wala ku ñu naan ñëwal amut. Waaye yëg nañ ne Yàlla barkeel na Maam Jaara, nangul na ko ab liggéeyam, xemmeem loo na ko bindeef yëpp itam. Maam Jaara ñëpp ko bëgg, ñëpp ko xemmeem. Kenn ku ne it jaaral na loolu ne wal ji nga gis nii doonul luñ sàkku ci kenn wala lu ñu woo kenn. Kenn ku ne yaa indi sa bopp. Waaw, ku la toog la woon it nga lànk. Waaw, ndax Yàlla nag ku ko liggéeyal te naxoo ko, moom ak fayam day mat sëkk. Waaw, kenn ku ne ni nga liggéeyal Yàlla rek noonu la Yàllay fayee. Ab liggéeyam la kenn defut. Moo tax li ko Yàlla fayit Yàlla fayewu ko kenn. Waaye lii mu am, boo waree àdduna doo gis keneen ku ko am. Waaw, àdduna laa wax de, damaa jëlal lislaam, waaye boo waree àdduna doo gis jenn jigéen joo xam ni am na teraanga ju toll nii. Ak ku ko xam na ko. Waaw, ñun xamuñu ko, xamuñu ko, dégguñu ko. Waaw, ku ko gën a tedd ci lislaam, waaw, man de mosuma ko dégg, mosuma ko gis. Waaw, xam naa li ngay dund ak li ngay gis. Kuñ lay nettali de mën naa am nga di ko dégg, waaye daanaka doo romb nettali ba. Waaye loo mën a teg sa bët nii, ah, kenn du ko wax kenn. Ku ñëw gis nga li fi ne. Ay millions yi doomu aadama ñoo fi ñëw par at. Bu dul màggal gi it nit ñi noonu la ñuy baagantee di ñëw waxtu wala dañuy ñëw di ko nemmiku. Waaw, ndax ku fi ñëw loo fi ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Waaw, nit nag lu mu dundal boppam, loola moom kenn mënu ko mënu. Kenn koy daal li la fi andi, yaa ko dundal sa bopp. Waaw, yaa fi ñëw jariñu, kenn mënatu laa téye. Waaw, doomu aadama moom, nit ñi moom fu seen njariñ nekk rek lañ fa lañ jëm, jëmuñu seen njariñ la ñuy wër, seen njariñ lañ fi gis, seen njariñu àdduna ak seen njariñu àllaaxira, te ñu am ci ay firnde. Loolu moo tax ñuy wàbb bi di ñëw waxtu wane guddeeg bëccëg ñuy ñëw. Waaw, ndax ku fi ñëw kenn du la xañ, loo fi wut si rek Yàlla dala koy jox. Waaw.
Moom barabu daara Soxna Jaara it moom kan moo njëkk a taxawal daara ji, barab bi? Daara ji.
Daara Maam Jaara ji njànge Alxuraan, Sëñ Moustapha Bachir moo ko taxawal ci 2005. Ci la ko tàmbali. Boo daa am yéene yi, daf ne Maam Jaara bu fi nekkoon, ñi ngi ko tuddee kenn xamul nu ñu toll ci àdduna, te bu boobaa ñi ngi ko tuddee ñëpp danañ ko jox, danañ ko jox. Te bu ñu ko joxee Maam Jaara itam, lam leen di def loo mooy jàngaloo leen ak yar leen yarub lislaam. Loolu tax mu am yéene nag, ginnaaw moom la Yàlla baaxee mu nekkoon ci barab bi, mu bëggoon a wuutu Maam Jaara ca liggéey boobee, xam ne bu fi nekkoon it ñi ngi ko tuddee ñëpp dana leen teg ci njub, jàngal leen Alxuraan, yar leen yarub diine. Loolu moo taxoon mu sos daara ji ngir jullit yëpp man cee, turandooy Maam Jaara yëpp man cee kii daal, yar leen fi, jàngal leen Alxuraan, jàngal leen xam-xam, jàngal leen liggéeyub jigéen. Waaw, jàngal leen itam loo xam ne dañ ko mën a jariñu ci seen àdduna, waaw, ci yeneen xeeti liggéey ak yeneen xeeti xam-xam, loolu lépp mi ngi ci biir. Waaye jubluwaay bi mooy loolu rek. Maam Jaara mooy seen bàjjan. Bu fi nekkoon bu leen yore it, mu du lam leen def loo mooy lii: da leen di jàngal, da leen di yar, da leen di dimbale, taxawu leen ñu mën a doon ay citoyen yoo xam ne ay modèle la ñuy doon ci àdduna, doon ko ci àllaaxira. Loolu mooy lee moo tax 2005 ci la Sëñ Moustapha xalaat lii. Daayira Maam Jaara yëpp nag wëlbati ko di ko ci jàppale ak jullit yëpp. Ba tey mu àgg fee mu àgg. Xam nga lu ëpp 500 Maam Jaara nekk gun nañ fa, te ñi nekk ñiy xaar rek ñu ëpp loolu fuuf. Waaw, waaye nekk waaye ñu ngi koy gën di yokk. Waaw, mën naa dem a dem ba ay junni Maam Jaara nekk, te ña fa nekk seen lépp dañ leen koo warlul. Muy lu mu mën a doon rek dañ leen ko warlul. Waaw, te kenn dàqaliwu leen ko, kenn dàqaliwu leen leen, kenn ëppalewu leen leen. Waaw, seenu dund lañuy jëfandikoo du xaaj, te nam war a mel noonu lay mel. Seeni dëkkuwaay la fa nekk lépp dañ leen di dimbale sax ci ay mbubb yu ñuy sol ak saabu yu ñuy fóot, lu ñuy jëfandikoo rek, lu jigéen di jëfandikoo rek dañ koy am. Te loolu lépp ci barke Maam Jaara lañ koy am. Waaye seeni waajur sax xamuñu fu loolay jóge. Waaw.
Noonu la daara jooju demee. 2005 ba léegi mi dox. Xam naa fi mu ne romb na 15 at. Waaw, mu ngi jëm ci 20 at. Ba dinay tukki it day gën di yokk rek. Waaw, ndax day gën a jëm kanam, day gën di yokk. Noonu la daara jooju sosoo. Waaw, jumaa ji itam sëñ Moustapha mu sëñ Bachirou moo ko njëkk a taxawal. Ginnaaw bi la ko sëñ Muntaxa yeesalaat nii, waaw, yeesal mujj bi. Waaw, yeesal mujj bi, waaw. Noonu la mbir yooyu demee daal. Waaw, ku fi ñëw daal na nga fi nekkee ak njub, ndax màggal Maam Jaara moom li Yàlla gërëm rek ci lañ koy màggale. Waaye lu Yàlla gërëmut lu ne kenn du ci màggal Maam Jaara, kenn du la seetaan it nga di ko ci def. Waaw, lu baax daal lañ fiy woote, moom lañ fiy dund, moom lañ fiy def, moom lañ fiy def. Ku fi ñëw daal da nga wéetal sa borom, di ko jaamu te di ko ñaan. Waaw, xeeti mbaax yépp nga di ko def, di dundale faqiir yi nga fiy dajal, nga leen di dimbale ak miskin yi, ñi am aajo ñëpp rek. Boo génnee foo wëlbatiku rek nga gis nit koo xam ne ki mat naa dimbale, sa bët tegu na ci kooku mën ngaa góorgóorlu amee fa Yàlla. Barab yaa ngi nii teey lool, foo toog mën nga faa jàng alxuraan, mën nga faa julli ci Yonent bi, mën nga faa def yeneen askar yu la jubu yu ne it mën nga ko faa def. Yu baax yu ne daal soxla nañ ko fi. Waaw, waaye yu dib safaan nag moom na fi sore. Waaw, ku ko fi def it kenn du la ci bàyyi, dañ la kuñ ci xel mati moom doo ko nettali. Waaw, lu baax daal lañ fiy woote. Maam Jaara moom lu dëppoog sunna ci lañ koy màggale, waaye kenn du ko màggale ci lu dëppoog ak sunna. Waaw, loolu lañ koy màggale daal. Lañ fiy jàng ci alxuraan, dégg ngeen xasida yi ba weer wi teroo ba léegi, guddeeg bëccëg yéen a ngi koy dégg. Ñii toog di durus kenn xamul nu ñu toll. Boo demee ci barab bi wala nga dem ci jumaa ji, lu bu bis ba ñëwee itam loolu day gën di yokk.
Day gën di yokk.
Toll dootoo mën a lim kaamil yi ñu fiy jàng wala xasi, loolu kenn mënu ko lim, kenn xamu ko sax. Waaw, waaye loolu lépp nag day doon njariñ loo xam ne day delluwaat ci réew mi ak ñi dëkkee réew mi. Day doon seen kaaraange, doon seen njariñul àdduna ak seen njariñul àllaaxira. Waaw, Maam Jaara daal njariñ la, njariñul ñëpp la. Waaw, Yàlla nañu Yàlla dimbali daal bañ bokk ci ñi koy jariñoo. Waaw, walla lay ñaan Yàlla ci baaxu Sëñ Tuubaa.
Baax na, kon jërë ngeen jëf. Ñoo ngi àndoon ak Serigne Moustapha Bousso imam, moom mi nga xam Serigne Cheikh waaw Bousso imam, moom mi nga xam ne moo yor jumaa yi Poroxaan ji. Ñu seq ak moom ay jotaay, xam naa xat na lool nag, waaye moom lépp dañoo bëgg yéen ñi nga xam ne yéen ñi siifur ci guddi àjjuma gi ba léegi, lépp loo xam ne rek ñoo ngi koy wane mu doon lu leer, ñuy dalal ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo xam lépp ci dëkk bi, ndax jamono boo jàllale da ngay jàllale lu wér, ku ko gis mën cee jàpp. Ñuy bëggaat baax a baax di wax ne
ci dolli mooy ku fi ñëw ku ne say jaamu Yàlla bu manqué, waaw, na nga gën a teeyal sa jëmm, gën a teeyal sa xol, gën a teewlu màggu borom bi tabaaraka wa taala, fexe ba di ko dund dund gu wér, bi góorgóorlu ci yu baax yu ne. Waaw, boo defee say farata sa digganteeg sa borom itam, ngay nafaraat nag bu baax a baax jikkoy Maam Jaara, jikkoy Maam Jaara yi ngir nga mën caa roy ba mën a kawe say morom, wala nga am boog loo mën a jariñoo ci àdduna ak alaaxira. Te moom wéetal Yàlla ak jox ko àqam, di ko topp li ko Yàlla digal mu di ca def kem kàttanam, lam ko tere kenn du ko ci seen. Ki ko Yàlla boole loon sang bu baax bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali it la ko war ci digganteeg moom, moom seetu ca woon dara. Waaw, lu mu fa war a taxawee rek da ko fa doon taxawee, ak lu ko ca mën a fekk, lu ko fa mën a fekk ak lu ko ca mën a fekk. Loolu gàllankooru ko woon ci ab liggéeyam. Waaw, léegi yii di gàllankoor jigéen ñeeg di leen merloo ko, di leen wala nit bëgg a yàq seenu liggéey wala mu xajamal ko, moom lu ne def nañ ko, jaaree nañ ko fu ne, waaye lam doon lam tegoon bëtam, loolu la teg bëtam ba Yàlla jotal ko ci. Résultat bi ko ne teg na ci bët. Résultat bi mooy Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul ku mel noonu mënu ko am. Kum doon sa résultat it, wax dëgg Yàlla loolu moom kenn mënta am bu ko ëpp. Waaw, waaye ku nekkut ci la nga war a nekk, nekkaloo Yàlla te loolu du dëgg ci yow, mënoo am sëriñ bi. Waaw, kooku kon nga xam ne moom topp Yàlla am dara desu ci woon, taxaw ci warteef yi ko Yàlla waral ci moom itam dara desu ci woon, yi Yàlla waral ci digganteem ak sëriñ bu baax bi mu ko boole loon, ak yi mu waral ci ay dëkkandoom ak i bokkam ak Jullit yeeg ñëpp rek bindeef yi. Lu ci ne dajaa taxaw. Boole ci nag li Yàlla bëgg ab jullit mel ko ci fegu. Lépp mu def ko. Am diine. Bari ay jaamu Yàlla. Waaw. Ay doomam sax sëriñ beeg Maam Mor Jaara ak ñooñu ñëpp bañuy tuut bañ demagul ci matagut a dem ci ay daara. Fekk na mu saleen li nga xam ne ci la nit ñu baax ñi nekkoon lépp. Ñoom ñu tàmbalee taxawee loola te booba mataguñoo dem ci daara. Biñ demagul ci daara fekk na mu jàngal leen Yàlla bañ xam ñoom li ñu war a def ci seenu ndaw. Seen at yañ bañ matagut a dal jàng. Fekk na yii nit ñu baax ñi def yëpp ñu di ko def. Te mu leen ko sax. Kon kooku xam nga ne keneen la woon. Waaw. Waaw, li war ci rafetal ci ay dëkkandoom it. Baarakallah, def na yëpp daal, def na lépp. Def na lépp. Waaw, mësta ni ko doon tagg di wax. Mësta doy dal kenn. Mësta ñaawal. Mësta fay. Waaw. Kon nag ni ko Yàlla baaxee ay askan yu sell. Mu judd ci ngor, nàmp loolu. Te ngor ak diine mënuñoo taqali ko. Yooyu yëpp yooyu la doon yulliwaat. Waaw, lim nàmp ci ngor, nàmp ko ci diine, nàmp ko ci mbaax. Loolu la doon buusuwaat. Waaw, loolu it la nàmpalaat doomam yooyee. Maam Asta Walo it loolu la ko nàmpaloon moom. Waaw, ndax lii mu nekk lépp maam lii mu yar ay njabootam ci la ko Maam Asta Walo yaroon. Maanaam li daloon yonent bi nga xam ne dañ ko tànnal léppam. Léppam. Ay ndeyam ak i baayam dañ ko tànnal muy ñëw ñuy sellal. Di ko tànnal ñu sell ngir dañuy waaj lu rëy lu toll noonu. Buñ ko bëggee teg faaw nag waajal gi day gudd day yàgg. Waaw, noonu loolu lañ ko defal nag, dañ ko waajalal léppam. Waaw, moom it nag mu waajalaatal ay njabootam léppam nag. Waaye lam ca def kenn da ko caa defut. Moo tax Yàlla jox ko lu mu joxut kenn. Waaye li ko Yàlla jox nag moom ku gëm mu teg ci sa bët, ku xoole teg ci say bët. Waaw, kenn mënu ci dara itam nag. Waaw, kon daal Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla na Yàlla taxawu leen. Seen jumtukaay bi it Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Li ngeen ciy séentu ci yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla jàpp na leen gërëmul sëriñ bi. Ñu ngi leen di sant leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Te fépp ay xandeer lanu am ndam nga or. Sa dooma tax musu bi ñaraw seeni kenn. Sa doom si gil na bokki Sëriñ Mbàkke Moor. Tuubaa demoon na daan na ko def ab dalam. Xabroom ba tax na waaju fi ñëw xol ba leer. Tuubaa di suuf su mus la daloo.